Barakaatuhu.
Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu.
Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu.
Ci turu Sëriñ Amsatu Mbàkke.
Ci turu Sëriñ Amsatu Mbàkke.
Ñu ñaan Yàlla yàggal ko ci dolli ak wéram.
Ñi ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi te dolli wéram.
Di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdou Samad mii.
Di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdou Samad mii moom Sëriñ Souhaïbou.
Ak Sëriñ Saalihu mii.
Ak Sëriñ Saalihu Mbàkke mii moom Sëriñ Souhaïbou.
Di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdou Lakram.
Di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdou Akram moom Sëriñ Abdou Ahad.
Am kàddu yu gàtt yoo xam ne sëriñ bi jox na ndigal ñu jottal ko ko.
Am kaddu yu gàtt yoo xam ne sëriñ bi jox nañu ndigal ñu jottali ko ko.
Muy kàddu yu ngërëm.
Muy kaddu yu ngërëm.
Ak cant.
Ak cant.
Ginnaaw bu mu jiitalee ab nuyoom ak siyaaram ci Cheikh Mamadou Mountakha.
Ginnaaw ba mu jiitalee ab nuyoom ak ab siyaaram ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Te di ko ñaanal mu yàgg ci kanamu njaboot gépp.
Te di ko ñaanal mu yàgg ci kanamu njaboot gépp.
Ba eggale yim naan yim naal yëpp.
Ba àggale yi mu naal yépp.
Di leen nuyu ci turu Serigne Sidi mi nga xam ne moo waral lis bi.
Moo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Sidi mi nga xam ne moo waral bis bi.
Tey kilifa kër gi.
Tey kilifa kër gi.
Te joxoon ko ndigal ci liggéey bii.
Te joxoon ko ndigal ci liggéey bii.
Di leen nuyu ci turu njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacké gépp.
Di leen nuyu ci turu njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gépp.
Sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax a baax.
Liggéey bii nga xam ne kilifaam nga tegoon na ko ci loxoom.
Ci liggéey bii nga xam ne kilifaam nga tegoon na ko ci loxoom.
Muy liggéeyal Yàlla.
Muy liggéeyal Yàlla.
Di liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Di liggéeyal Serigne Touba.
Te ngeen defe ko nu kawe njortam.
Te ngeen defe ko nu kawe njortam.
Ndax ñëpp kat bi ñu wootee liggéey bi.
Ndax ñëpp kat bi ñu wootee liggéey bi.
Jàppoon na ne dana fi am ay bis.
Jàppoon nañu ni dana fi am.